Salaamaaleykum sama gars yi, Abdou Khader Mbengue la. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen màggal, di leen jox cër bu baax a baax a baax. Donc comme ni ma ko waxee woon rek, yéen ñi bëgg a seetaan vidéo yi, dem leen ci suñu compte TikTok bi, mi ngi tudd Yeewu Jot Na, wala ngeen dem ci suñu seen YouTube. Seen YouTube bi mi ngi nekk TDMB, waaw, TV. Su ngeen fa demee, incha Allahu rabbi, da ngeen fa fekk clip yi. Mais tey donc dañuy dugg ci point bu am solo, ndax Ousmane Sonko dañ koo gis fan yi jàll mu def vidéo, mu def conférence de presse sax laay wax, ne président Macky Sall variant delta bi du fi ñëwee, ginnaaw Yàlla moom la. Néewut ginnaaw Yàlla sax, dane moom la quoi. Moom fàtte na Yàlla sax bi mu koy wax. Donc man nag yaakaar naa ne moment yii ñu toll, képp ki nga xam si Sénégal moo la ñor te politique maanaam yaa ngi ciy yëngu ak noo ci mën di yëngoo, yaakaar naa ne moment bii ñu toll mooy ñëpp mooy ñu mànkoo doon benn, jéem a fexe doon benn, jéem a fexe feebar bi nu mu fi jógee, muy mbas mi. Yaakaar naa ne képp ku Sénégal soxal, loolu moo la ëppal importance kantaanaan ay diwo ko fi indi, diwo ko fi indi, diwo ko fi indi. Ndax variant delta am na yeneen réew yu mu am te ñooña nekkuñu fa naan diwo ko fi indi. Ñoom ñëpp dañoo mànkoo boole seeni doole ngir nuñ ko fa jëlee. Mais Ousmane Sonko lu ñëw mu bëgg koo politique, chaque jour muy nekk di victimiser wu ci kanamu nit ñi. Donc dafa war a xam ne moom li muy def mënta tax nga yorum réew. Président Macky Sall bi muy jël réew mi, boole wu ci wax, boole wu ci kii. Campagne daa do jot mu dem campagne, Yàlla def Sénégalais yi wóolu ko, fal ko. Depuis ba mu toogee ba léegi ren mës ta ñàkk ay élection. Saa bu demaatee ak ñoom da leen di walaat rek bañ nooy. Donc kon wërta nekk naan day jéem a jaxasee xeli Sénégalais yi daal, ndax yaakaar naa ne gis nañ ne opposant bi def na ñaari rassemblement biir Dakar te Macky Sall defut benn rassemblement biir Dakar. Donc kon yaakaar naa ne nag wax dëgg Yàlla dafa jot nag ñu taxaw xool ban Sénégal la nekk. Yaakaar naa nit koo xam ne nii chaque jour yaa ngi jéem a wane doole, yëg sa bopp, donc di ànd ak ñoo xam si xaw may nervi lañ, xaw ma ñu lay garder. Sooy dem assemblée sax di yóbbaale ay garde corps, doon nit ku yëg sa bopp, di war oto yi seer. Soo paree naan askan wi ñooma ñor, chaque jour ngay victimiser wu ci kanamu nit ñi. Sëñ bi, ñun xam nañ fii li fi nekk, te ku yaakaar ne nekk ci internet bi maanaam di comment, di gis ay commentaires yu kii, fekk kenn nit mooy am lu mat 100 compte du déconnecté dugg fii saaga. Xam nga loolu yorutum réew. Moo tax chaque élection rek comme noonu la leen di def. Chaque élection mu def leen comme ni mu laan daan def rek, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax actuellement nii yaakaar naa ne président Macky Sall li mu def mënuñu koo wax sax ci 100 vidéo, ndax liñ ko wóoloo woon, wax dëgg Yàlla, indi na ko, def na ko ci réew mi. Waaw, kon Ousmane Sonko mënta jaxase xel kenn. Conférence de presse yi muy def safut kenn. Dégg nga li ma koy waxee chaque jour rek, Macky Sall dafa am ñu fidèle ñoo xam ne nii ñi ngi seeni kër, saaga wuñ kenn, waxuluñ kenn lu bon. Élection jotee ñu dem voter ko, ñëw toogaat quoi. Waaw, ndax li muy gagné élection yi du hasard. Waaw, loolu laa bëgg ñu xam ko. Waaw, di ñaan Yàlla coronavirus jóge fi, ñu dem ba koy nettali. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla sonal na réew mi. Waaw, fi mu ne nii président Macky Sall yitteem yépp mooy nu mu fexee ba coronavirus jóge fi, mais yitteem nekkul ne naan ay kiyee ko fi indi, kiyee ko fi def ak kiyee ko fi indi. Ndax ñi def rassemblement biir Dakar xam nañ leen, te Dakar la feebar bi ëppee fi mu ne nii. Waaw, donc mayamandeegum foofu.